Ñu delsee ci mbind yi nga xam ne moom la sëñ bi doon bind jëmale ko ci wàllu wéetal Yàlla, moom itam dañ ci daal di gis ne moom wéetal Yàlla lu mu joxoon gëdd la, lu mu amaloon solo la. Ndax ni ma ko waxee léegi, mbooleem taalif yi mu taalif foofu la koy tàmbalee ci wéetal Yàlla, maanaam wone melokaani Yàlla yi ak yi war ci moom ak yi jomb ci moom. Loolu téere fiq yi mu taalif yépp lu ci nekk foofu la koy tàmbalee. Mu wax ne awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiidi. Murid bi li war ci moom mu demee ba doon mu kàllaf mooy mu xam lim war a xam ci ni muy wéetale Yàlla, mu jàng ko ba xam ko. Mu wax ci Mawaahibul Quddus: wa huwa allazi an ghayrihi yughni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Moom xam-xamu tawhid de, boo ko jàngee mën ngaa bañ a jàng beneen xam-xam te mu amal la njariñ, waaye nee na beneen xam-xam boo jàng te jàngoo tawhid, boobu xam-xam du la amal njariñ. Mu jàpp moom sëriñ bi tawhid muy li nga xam ne mooy jox nit ki leer, maanaam leer ci moom lay jaare, ay pas-pasam, leer gi jóge ci suñu borom di ñëw ci moom, ci ni pas-pasam toll ak ni mel ni la leer gay dikke. Loolu li ñu koy xamal mooy li mu wax ne zulumaatu bid'ati i'tiqaadi takuffu anwaar ittiba'il haadi. Lëndëm lëndëm yi pas-pas yi ki nga xam ne dafa fas lu bokkut ak li mu war a fas ci Yàlla, loolu ay lëndëm lëndëm la. Lëndëm lëndëm yooyu nag nee na day leer yi jóge ci suñ borom di ñëw ci moom, pas-pas yu baaxul yooyu daf koy fekk ba du agsi ci moom. Kon nga dégg ci ne kon li pas-pas bu leer mooy tax bu leer suñ borom ñëwee mën a jaare ci xol bi jàll. Waaye bu ñëwee fekk xol bi pas-pas bi ci nekk nekkul bu baax, loolu day fi mel ni day nekk virus boo xam ne day fànq leer bi ba du dugg ci xol bi. Moo tax sëñ bi taalif ci tawhiid téere yu bare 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 yoo xam ne yii ñu nga xam ne moom lañ miin sax day mel ni yu ci néew la, yi ñu móolul tem doon yoo xam ne maanaam ci wàllu googu la jëm, day mel ni sax boo xoolee moo ëpp liñ mool li tasaaroo. Bu ñu xoolee rek Tasawudu Sixaar nga xam ne moom daf ko jublu mu doon téere boo xam ne ndaw ñi dañ ciy tàmbalee jàng rek, boo xoolee lim ci indi ci ay melokaan ak li ñu war a fas, nga xam ne loolu di lu am solo. Nga xam ne moom ni mu ko waxee rek, li anna zal kitaaba zo taqaddumi ala al kabir al kashifil munbahimi, moom daf ko def rek ngir mu ñu tàmbalee ci, waaye am na yeneen yoo xam ne ci kanam moom nga war a jàngaat ginnaaw boo jàngee boobu ba noppi, muy te muy ay Mawaahibul Quddus ak yu demee noonu. Waaye suñu xoolee Tasawudu Sixaar bi nga xam ne moom la indi ngir ndaw ñi tàmbalee ci am njàng, li mu ci indi ci ay melokaan yi ñu war a gëm ci suñu borom ak yi nga war a fas ci sa borom, daanaka boo xoolee loolu doy na sëkk. Ndax tàmbali bi yi nga xam ne moom lañu war a gëm, juróom benn yi nga xam ne nit ki daf ko war a fas gëm ko, nga xam ne Alxuraan indi na ko, yooyu ci la tàmbalee indi ko. Te mooy gëm ne Yàlla ku am la, yónni na ay yonente, yonente yi mu yónni it ay téere la leen booleel, gëm it ne am na malaaka yoo xam ne mi ngi leen sàkk ñu ne ci biir nit ñi, gëm it ne dogal bi fu mu wàccee amul kenn ku ko def ku dul Yàlla, gëm it ne am na bis boo xam ne mooy bis bi mujj, mooy bis penc, ñépp fa la ñuy daje Yàlla àtte jaam ñi. Juróom benn yooyu mooy yi nga xam ne maanaam nit ki mënul gëm benn ci ñoom bàyyi bi ci des. Juróom benn yooyu bu ci nekk mu wutal ko buntu boppam boo xam ne indi na ci lu baree bari leeral ko ci Tasawudu Sixaar, rawatina nag ci yeneen yi nga xam ne mooy yeneen téere yi ci des. Bu ci nekk ci juróom benn yooyu indil na ko ab buntam leeral ya ci aju yépp. Bu ñëwee ci wàllu suñu borom tabaraka wa taala ni ñu ko war a gëmee, mu indi ci 20 melokaan yoo xam ne bu ci nekk wax na na nga ko war a gëmee ak ba nga xam ne mooy safaan ba nga xam ne moom waru ko fas ci Yàlla.
Moo xam le ne Yàlla ku am la. Allahu mawjudun bi ghayri mujidin wa innahu mujidu kulli mujidi. Allahu mawjudun bi ghayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujidi. Yàlla ku am la te amul kenn ku ko amal, moo amal boppam. Yàlla ci boppam moo amal lépp lu am te moom kenn amalu ko. Loolu mooy tàmbali li nga war a njëkk a gëm, maanaam xam ne Yàlla ku am la. Ni ngay gis bu nit di wax moroom nitam di ko xeeb ne man yëguma ne sax ku am la, waaye kon li nit jul bi li mu war a njëkk a yëg mooy ne Yàlla am na, maanaam amuk Yàlla nga xam ko. Imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiiqu. Nga gëm ne Yàlla ku am la, ni ma ko waxee léegi. Wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya. Amul fu mu tàmbalee, amul foo xam ne it fa la yem. Xam nga da nga gis ñuy wax jaar-jaari kilifa ne mi ngi gane àdduna at sàngam, waaye mënoo ne Yàlla mi ngi gane àdduna at sàngam. Wala bu ñu waxee jaar-jaaram ba daal bay jeexal daal ne mi ngi wàcc liggéey at sàngam, Yàlla du wàcc liggéey. Wazo xilaafin lil bariyati maa wazo xinan bi nafsihi lii jamaa. Yàlla amul kenn kuñ ko mën a nuróoleel ci mbindeef yi. Ni ngay dégg ñu naan diw dafa nuroog sëñ diw wala diw dafa nuroog nangam, diw dafa nuroog Yàlla, mësee su ko dégg fenn. Amul koo xam ne wazo xinan bi nafsihi lii jamaa, maanaam amul soxlaalul kenn dara, soxlawul ku koy bëkk néegu wala ku koy dimbali ci def dara wala nangam ak nangam. Malaaka yi nga xam ne daf leen a sàkk sax, daf leen a nga xam ne ñuy bind li ngay jëf di ko bind ci téere, loolu tekkiwul ne dafa xamul li ngay jëf, waaye li àddlin ngir maandu rek pour bu ëllëgee bu layoog yow man laa yee la ci jublu, waaye teewul li ngay jëf bu fa ay malaaka nekkul leen teewul xam na ko. Kon malaaka yi seen mission tekkiwul ne li ñuy def Yàlla daf ko mënul wala daf ko umpale, waaye dañ koy def ngir jaamu Yàlla rek. Ñi nga xam ne noonu ne la ñuy jaamoo Yàlla, li ñuy def ñoom ñu ko def ngir jaamoo ko Yàlla ak topp ndigalul Yàlla, waaye Yàlla defulewu leen ci lenn loo xam ne daf ko tële wala daf ko xamul wala daf ko mënul.